Ak jàmm ci li ni kay xëy gën tey ci Rewmi FM, entretien exclusif bu Mouvement des entreprises du Sénégal séq ak waa Rewmi Quotidien ci lu jëm ci wàccaay 14eelu édition bu corridor yi ñu amal niki 7 fan ci weeru avril bi ñu dëgmal. Rewmi Quotidien, président Mbagnick Diop amul lenn loo xam ne li bay na ko ci corridor yi ak fi mu si jaar tey jile ba yegg si fii mu yegg si, baskan yëpp tey jile di ko bay xel. Président Mbagnick Diop ne tey jile bu ñu demee ba ci am ndam dëgg-dëgg ci lu jëm ci corridor yi ak lépp lu ñu fent rek, Yàlla def ci barke, mooy ne li ñu def dëgg-dëgg ñoom waa BDS dañu koo xam, ndax li ñu xam dëgg-dëgg bokk na ci dañoo maîtriser dëgg-dëgg communication, marketing ba ci événementiel. Yéen cabinet bu ñu xool dëgg-dëgg fi ñu toll nii, ñi nga xam ne dañ leen di tànn dëgg-dëgg di leen baaxee corridor yi lay, daanaka tànn bu métti métti, ndax ay président jury ci boppam ak njiit entreprise dëgg-dëgg ñoom ñooy toog waxtaan ci seen biir, xool dëgg-dëgg ñi nga xam ne ñoom ñoo yeyoo dëgg-dëgg corridor yi ni mel. Jury yooyu la ñoom ñooy taxaw waxtaan ci seen biir, bu ko defee ñu tànn 10 ñoo xam ne ñi ñoom la ñuy jagleel lu jëm ci corridor yooyu. 10 yooyu buñ ci noppee dañuy tànnaan ñett ñoo xam ne ñi ñoom ñooy dem final. Moom président Mbagnick Diop révélé na président jury bu 14e édition bu corridor yi ren yi lée mooy président bu LONASE. Yéen cabinet roy du nuroog pire. Moom président Mbagnick Diop ñëwaat ci diggante mook dem si Yàlla Mamadou Diop mi fi nekkoon maire bu Ndakaaru. Moom président Mbagnick Diop ne Diop le maire nekkoon dëgg-dëgg nag xaritam, te sax fi ñu toll ni ki daaw sax bëggoon nañu ko jox lu jëm ci mbirum corridor. At mi la nekk yemoot 14e édition bi, le président Mbagnick Diop bëggoon a jox dem si Yàlla Mamadou Diop ab corridor, waaye tey ji la Yàlla fekk na moom na ko. Moom président Mbagnick Diop ne ñàkk gu mag a mag la ci réew bu Sénégal, ndax bi muy jógee ci Paris ci atum 2000, daanaka raay bi nga xam ne bi indi woon na ko, moom président Mbagnick Diop ne Diop le maire bokk na ci ñi nga xam ne ñi ñoom ñoo ko njëkk a taxawal, signé ko ab contrat jëm ci wàllu communication ci ville bu Ndakaaru. Lii lépp Rewmi Quotidien, njiital groupe Promo Consulting daanaka bayiwul dara ci lépp loo xam ne jëm na ci mbirum corridor rek, lu jëm ci wàllu xew-xew ak tout tànk yi nga xam ne ñi ngi leen di jël. Ilimaanu jëriñ bu Sénégal ak gouvernement bi ni ki démb ña nga woon ci Assemblée nationale. Libération yéene kay ne ni ki démb dem na fa, waaye daanaka opposition bi ñoom bokkuñ ca waxtaan wa, ndax ñoom ci seen bopp dañu ko boycotté. Vox Populi ne donte ne opposition bu Sénégal boycotté na ko, waaye fi ñu toll nii teewul la ñoom député Benno Bokk Yaakaar laaj nañu premier ministre ba fa teewoon, te laaj yi ci gën a fës bokk na lu jëm ci mbirum parrainage. Parrainage boobu lay ki nga xam ne kii mooy jëruñ ju ñu dénk lépp lu jëm ci wàllu yoon di professeur Ismaïla Madior Fall ne li ni mel du Sénégal dong la am na, te mbirum parrainage ci boppam démocratie nangu na ko. Le Quotidien ak Source A bu ñu xool dëgg-dëgg ka indi ki dem moom daanaka fi ñu toll mbirum théâtre moo amoon ci Assemblée nationale, ndax ilmaanu juróom bu Sénégal député yeeg lañ ko doon laaj lépp daanaka fi ñu toll dañoo xam ne xel ni lu ñu waajaloon moo tax yéeni kabi du Source A mbirum théâtre ki caaxaan dëgg-dëgg moo amoon ni ki démb ci Assemblée nationale bu Sénégal. Tey jile lan moo nar a am dëgg-dëgg ci tribunal bu Ndakaaru? Yéen cabinet atteb Khalifa Sall di verdict bi tey ji la ñu ko war a joxe. Rewmi Quotidien bu ñu moyul dëgg-dëgg nag danañ ko dàq, ndax fi ñu toll ni grève bi nga xam ne bi ñu yëngatu ci wàllu yoon di SYTJUST ñu ngi ko nekkee ni ki démb ba tey. Yéen cabinet bu ñu moyul dëgg-dëgg sort bi nga xam ne waroon nañ ko xamal dëgg-dëgg, ndax Khalifa Sall maire bu Ndakaaru mi ñuy joxoñ baaraamu tuuma ci mbirum caisse d'avance mairie bu Ndakaaru, juge Malick Lamotte da koy bay wala déet? Li ci kanam rawti gët ki gàkkal dëgg-dëgg réewum Sénégal lu jëm ci mbirum diplomatie bu réew mi mooy maître Sidiki Kaba. Maître Sidiki Kaba dem ga mu dem ci diwaan bu Jérusalem daanaka fi ñu toll nii tax na bu jullit yu bëri bëri ñu ngi koy ñaawlu. Sidy Lamine Niasse ci ni kabi ni kay fi ñu toll nii Sidiki Kaba ci boppam toj na julliti adduna bi yëpp. Bu dee lu jëm ci soxna Sidi Iyatou Diallo mi nga xam ne ñu ngi ko doon joxoon baaraamu tuuma ci lu jëm ci sàcc tout tànk ca Médina, yéen cabinet doyen des juges ci boppam daal dina ko placé sous mandat de dépôt ginnaaw ba ñu jàppee ne li ñu koy tuumal dëgg-dëgg moo ko def. Kii def dëgg-dëgg ay jaloore ci lu jëm ci jongante bu mujj bi gaynde Sénégal doon am ak waa Bosnie mooy Santi Ngom. Moom Santi Ngom, Observateur xëy dëgg-dëgg fi mu cosaanoo ko fi mu jaar tey jile ba yegsi fa mu yegsi. Coupe du monde 2018, stade yi ni kay ne bu ñu mooy dëgg-dëgg na Kara moom du ci bokk, ndax fi ñu toll nii am nañu ay jeexi jaaxa ndax dana ci bokk ak du ci bokk. Moo tax yéen cabinet ñi ñu yaakaar ne dëgg-dëgg bu ñu mooy ñoom ñooy taxaw ci axe bi ci équipe nationale bu Sénégal bokk na ci Koulibaly ak Djilobodji.